فزت بزار في الحسنات سيدة للمحسنات مريم للموقنات.
Sëñ bi woo na leen ba ngeen ñëw, da ngeen di toog rek ànd ak dal.
Encore une fois, gars yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ngeen ànd ak Horizon 24 TV. Tey ñu ñëw fi nga xamante ne mooy kër sëñ Abdou Karim Mbacké, borom Makarim Akhlaq. Ñu jàkkaarloo ko xamante ni porteur de voix Ngaaka Blindé, ñëpp xam nañ ko. Mu nekk koo xamante ni ci ay woyam, koo xamante ni ci engagement am, wane na ko ci yoonu murit. Bu ngeen gisee li nga xamante ni mooy ay concert am mu koy teg, lu ci ëpp Baye Fall ma lay dund. Boo demee fa mu dëkk, da ngay ràññat ni kii amul xaaj ak seen. Lépp loo xamante ni soxal na ndaw ci développement, Ngaaka Blindé ci yëngu. Tey ñu ànd ak moom. Ngaaka, maa lay siyaar.
Maa lay siyaar, kilifa gi, maa lay siyaar, di siyaar mbokki internet yëpp yu am chance seetaan interview bi fii ci Ndindi, kër Sëñ Abdou Karim. Waaw, di baalu ak ñëpp, di baal ak ñëpp ci weeru safar bi. Fu waay mënti nekk rek, man Ngaaka maa ngi lay siyaar, di la jaajëfal.
Ok Ngaaka Blindé, ñu gis engagement boo xamante ni jeunes yi am nañ ko ci lii di màggal gi. En tant que porteur de voix, lan ngay gën a ñaax jeunes yi ñu gën a am passif, gën a am li nga xamante ni mooy engagement jëmale ko ci yoonu maam borom Touba?
Waaw, dañuy wax rek, borom Touba moom amul ay tànk ginnaaw, amul ay tànk ginnaaw. Serigne Touba mooy li mag ñi di wax rek, moom boo ko defalee loo mën, mu defal la loo mënul. Serigne Touba boo ko defalee, boo jéemee def li nga xamante ni tey yow mënoo ko, Serigne Touba defal la loo xamante ni tey sa doole wala sa xel wala sa xalaat àggu fa. Te gis nañ ni yoonu murit, suñu ay maam, ay maamaati maam, ñun mun nañ ne ci ay maanaam doomu Serigne Touba sax am na ñoo xamante ni gisewuñ ak ñoom. Waaye liñ naan Serigne Touba mooy tànnal boppam ay nitam, mooy tànnal boppam ay taalibeem. Bëri na ngay gis ci ay famille ñi nekk ay tiijaan, nga gis benn nit doon ci murit, sëriñ bi moo koy tànnal boppam. Man mun naa ne ci ay samay maam ay tiijaan lañ, ci ñoom laa yaroo, waaye sëriñ bi moo ma tànnal boppam. Lu bëri nag sax booy gis wax ci moom daf may xaw a jafe. Bi ñuy waxtaan damay naan man avant may doon li ma doon tey, nekkoon naa ci beneen yoon boo xamante ni mënoon na doy waar, waaye sëñ bi moo ma tànnal boppam. Man lépp lu ma am Serigne Touba la, lépp lu ma doon Serigne Touba la. Awma ci sax ay xaaj ak seen wala ay jéeg musique la wala hip hop la, yooyu amul lool, déedéet. Man Serigne Touba fës, après ay Ngaaka Blindé yooyu soog a ñëw, ay rap, ay yeneen ak yeneen soog a ñëw. Serigne Touba mooy njëkk. Yàlla def boole ma ak sëñ Abdou Karim bi may gën a nekk tout tànk di def CM2, sama maam jàppoon sama loxo yóbbu ko, boobu mi ngi woon Géejawaay ca golf. Ma nekk xale bu ndaw, xaw ma woon sax kan mooy sëñ Abdou Karim. Mu ñaanal ma, ma dem examen, Yàlla def ma am li ma doon wut. Sëñ bi desoon sama bopp, ma màggaale ko, màggaale ko ba toll ci maanaam jébbalu, ba toll ci joxe sama njébbal, mu ñëw jox ko sëñ Abdou Karim. Moom tamit mu yaatal ma, Baye Fall yi tamit yaatal ma, ñëpp yaatal ma. Léeg-léeg da ngay gis sax nit naan man du ma déglu rap wala du ma déglu musique, waaye bëgg bi mu bëgg Serigne Touba moo tax ma bëgg ko. Yokkute la.
Yokkute la.
Donc waaw, Serigne Touba moom ku ko bëgg rek, waaw, yokkute la, ay mbégte kese la.
Donc waaw, nga may benn question boo xamante ni donc ci wàllu projet yi, parce que gis nañ ni que boobu léegi artistes yi ñu ngi ci wàccaayu màggaay gi, di def ay clip, di def li nga xamante ni franchement jëm na ci ay son. Mais bii pas dañu gis ni que Ngaaka dafa mel lu stand by affaire lu bàyyi ko gars yi génn feneen quoi. Loolu lan moo ko waral?
Waaw, dafa fekk fi mu toll nii nag, xam nga lépp loo gis rek day laaj organisation. Ay man tamit moom ma sama bopp ci li may def, léeg-léeg dina am ay bëgg-bëgg. Man su ma sañoon sama lépp maanaam dama koy def ci Serigne Touba, bu màggal di jub su kenn du ma gën a def ay mbir ci sëñ bi. Waaye fii ñu toll nii nekk ci waajtaayu album boo xamante ni bëgg nañ mu génn ci at bi. Bu ñu jógee ci màggal gi rek, bëgg nañ jàll ci communication bi, joxe date yi. Léegi nag bëgg nit ñi gën a xaar album bi, waaw, gën ko namm. Moo tax ñu ne nañ def tekk rek, waaw, bàyyi xam nga gars yi yeneen Baye Fall yi def ay mbir. Bu lépp jàllee ñun ñu ñëw annoncé album bi. Am yaakaar ni tamit waaw, sëñ bi dinañ fi defal ndam mu yaatu.
Comme ni ñu koy waxee rek, ku ne tekk tekk woon la yoon.
Waaw, ku ne tekk rek tekk.
Ngaaka Blindé ci kër sëñ Abdou Karim Mbacké.
Waaw.
Màggalu Touba.
Waaw, màggalu Touba bi.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Horizon 24.
Jaajëfal yéen tamit di
Horizon 24, benn moo ci Horizon 24.
Waaw, Horizon 24, waaw, maa ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal xéewal.
Li ngeen di wut aussi ci seen site bi wala li ngeen wut ci seen réseau bi tamit, Yàlla defal leen ko ngeen am lu kawe seen njort ci barke màggalu Serigne Touba.
Jaajëf, merci beaucoup. Ici y a pas de
هديتي خذ بها تلك ما تقبل.